67 wala 33 860 89 19. Duggal sax ci suñu site web www.tdsc.sn. Ensemble, faisons le meilleur choix.
Fukkeeli fani safar yamook dibeer 27 ci weeru tubaab atum 2023. Mbokku téléspectateurs yi télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal ci xibaaru màggal gi. Bokk na ci ponk yi ñu fas yéene waxtaanee muy kuréel gii di Nasru 18 safar ak itam la muy dox kii jéego ngir accident yi mën a wàññeeku, ndax xam ngeen ne màggal gu jot dañuy gis jafe-jafe ci wàllu dem ak dikk. Loolu yëpp daan ko waxtaanee. Beneen jafe-jafe muy gune yi réer seeni mbokk ak mag ñiy gëlëm. Loolu itam def nañ ci ab liggéey bu yaa. Nataal bi tey ñu fas yéene ko jagleel imam des imams, Serigne Abdou Khadre Mbacké. Oustaz Modou Fall, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf soxna Fati, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ndokkeel itam ci weeru sell wi ñu nekk, di ñaan borom bi subhanahu wa taala bis bi nu dëkkmal Sénégal gépp di ko waaj, muy màggal gu sell gi, yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ci darajay Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Aha, yaa oustaz, maa ngi lay fay. Ci kanam tuuti di nga waxtaanee diggante sëriñ bi ak mag ñi. Mbokk yi, ngeen taaxirlu ma ñëw léegi ñëw faram fàccee.
Alhamdulillahi
Jaa ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi, xibaaru màggal gi dañu koy dooree ak ni ma leen ko junjee woon sànq. At mu jot dañuy gis accident yi day faral di am ci lu ci mel ne màggal ak Touba. Daaw ñu ngi doon wàññi lu ëpp 20 bakkan desoon nañ ci tali bi, ay téeméeri téeméer jële woon ci ay gaañu gaañu. Loole nag tax na kuréel gi nu dippee Nasru 18 safar ànd ak taalibe yi di gën a ñaax askan wi ci tali bi ñu daw ndànk dal ndànk. Dañuy teewlu Serigne Abdou Mbacke bu Serigne Dame Atta, moom moo jiite kuréel googu. Kaddu yi Pape Balla Gaye ak Talla Samb ñoo ko taataan ngir yéen.
Nasru 18 safar mooy kuréel gi nga xam ne ci ndigalul sëriñ bi lañ ko taxawale ak ci kilifteefu sëñ Basirum sëñ Abdou Khadir. Liggéeyam nag mooy taxawu victime yi accidenté yi màggal gi ci wàllu prise en charge médicale gratuite.
Daaw def ngeen bilan ci mbir yi nu mu tëddee, fu mu tolloon?
Waaw, moom daaw daanaka 255 accident am na. Ay victimes yi moom day dem daanaka ay 400, 500, en moyenne 500. Daaw dem na sax ba 700 et quelque, waaye at yi ko jiitu diggante boobu mën daanaka yéesu fii 500. Bu ko defee mara day taal, daaw am nañ ci 23 morts. Yooyu yëpp nag wax dëgg yàlla ay jafe-jafe la yoo xam ne daal bu ñu góorgóorloo ànd ak ndimbalu yàlla mën nañ koo éviter daal.
Ci wàllu woowee, ban taxawaay ngeen ci nar a am, surtout ci màggalug ren gi?
Waaw, ginnaaw tàmbalee ci ñaan yàlla suñu borom yoon wi sedd guy, woyof tooy, ñun ñi ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, ak ñaax xëy na sëfoor si indi nit ñi ñu def ndànk, bañ a raj-rajloo, bañ a yàkkamti, bañ a jiital rek wutum xaalis bay jël yenn risques yi. Waaye nag di fagaru itam, fagaru ngir xoddiku ca ba nga lakkaleegul, ca mooy taxaw temm ci ginnaaw buñ sensibiliser ba pare, képp koo xam ne yàlla dogal na nga jëlee ci ay loraange wala mu am accidenté am, ñu mën laa taxaw ba jaaxle geeg mettit weeg problème yi ngay war a mën a jànkoonteele ak say mbokk, lépp bu lépp jeexut it mën a wàññeeku ba woyof tooy.
Fi mu toll nii, est-ce que ku bëggoon jot kuréel gi am na yoon yoo xamante ne taxawal ngeen ko ngir loolee mën a yomb?
Waaw, xam naa contact téléphonique moo ci gën a jàppandi, donte am nañ site internet, am nañ ay yeneen barab yuñ mën a jaare, waaye numéro yi daal mi ngi ci 77 628 58 92, 77 539 09 37.
116 mooy numéro vert bi askan wi mën a woote bu nu amee mbokk mu réer wala koo xam ne dañoo bëgg mu àgg ci ay mbokkam. Centre Gindi, mbokk yi, ñoom ñoo def jéego boobilee. Xam ngeen ne at mu jot, ni ma ko waxee sànq, mag ñi gëlëm, gune yi réer, di ab liggéey boo xam ne ñoom waa centre Gindi ak ña ñuy àndal ca màggal ga dañu koy amal. Ibrahima Gueye mooy directeur général bu centre Gindi. Ay kàddoom dañ ci ànd ak Pape Balla Gueye ak Talla Samb, ñoo toogal télévision Futurs Médias ca Touba jàpp Mbàkke Bawol.
Bu Gindi moom dina ñëw incha allah jeudi 31 août Touba, comme ni mu daan ñëwee ci buntu kër sëñ Fallou Mbacké, mbaaru sëñ Fallou moom ñu ko doon dippee. Ren andi nañ ci ay yeesal ba nga xam ne danañ def mbaar mu gën a yaatu waaye bu gën a mucc ayib, ndax jamonoy nawet lañ nekk, waaye fexe ba nga xam ne xale yi bu ñu fa ñëwee tàngoor ak taw du leen sonal. Loolu suñu participation la, waaye lépp ci njëtalu CDPE. Daaw rapport, ginnaaw rapport bi ñu def daaw ci màggal gi, Te ñu jébbal ñu ko bi ñuy waajal màggal gi ci liggéey bi, mu doon liggéey bu am solo ba nga xam ne ñu ngi koy rafetlu, donte nañ nekk ñu fi woon, mu doon liggéey bu am solo ci njiitalu coordonnateur Ouattara. Buñ ko xoolee, daanaka lu mat 1000 xale, lu ko xaw a dab, dajale nañ leen fii, maanaam dañoo réeroon seen i wayjur, ñu fexe ba dalal leen, jox leen ñu añ, reer, ndékki, waaye jox leen yére, waaye fexe ba xam seen i wayjur fan la ñu nekk, ñu delloowaat leen seen loxo. Loolu nag du Gindi kese, du AEMO kese, waaye ay nit ñu bëri ñoo boole seen doole, muy AEMO, muy Gindi, muy Croix-Rouge, muy ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, sécurité yi, agent de sécurité yi, ñëpp ñoo boole suñuy doole, boole suñuy laxasaay ba mën a agsi ci résultat boobu. Mu nekk liggéey bu am solo.
Pape Balla Gueye ak Talla Samb ci Touba Mbacké yegsi nañu ci nataal bi ñu jagleel ko imaamu imaam yi, Serigne Abdou Khadre Mbacké, bokk ci njabootuk Serigne Touba Khadimu Rasoul. Moom nag doon na xalif général des Mourides, waaye yàggul ci jal bi ndax 11 weer la fi def. Liggéeyam bu rafet ak itam xam-xamam bu leer ba tax na tey jii ndono lim fi bàyyi, taalibe yépp di ci sukkandiku. Abdoulaye Diop ci nataal bi.
13 mai 1990, umma islamique bi nekk ci jaaxle ginnaaw génn àdduna Serigne Abdul Qadir. Boobu nag ñu wax ni am na 76 at. Moom mi nga xam ni mooy ñeenteelu xalif ci Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké ci le 19 juin 1989, ginnaaw ba Serigne Abdul Qadir génne àdduna. Moom nag Serigne Abdul Qadir 11 weer rek la def ci xilaafa gi. Moom mi nga xam ni nee nañ dafa nuroo ak waajuram Cheikh Ahmadou Bamba ci jëmmam ak ci jukkoom, ba tax na bi mu gënee àddina, sëriñam waajuram yabal ki nga xam ni mooy Sëriñ Thierno Ibra Faty mu teewal ko ca Ndam ngir ñaanal ko. Waajuram bu jigéen di Soxna Aminta Bousso, di doomu Sëriñ Bousso bee bokk ak Mam Jaara Bousso. Sëriñ Abdou Khadir nag, buñ ko waxee, ñëpp xalaat Juma Tuuba. Ginnaaw ba Sëriñ Fallou Mbacké dëddu àdduna ci atum 1960 ba ba muy génn àdduna, Sëriñ Abdou Khadir moo doon jiite Juma Tuuba ji. Moom sax nee na bariwul woon lu mu doon génn Tuuba, ndax saa su ne mu ngi nekk ci luy doxal dëkkam bi. Moom nag ki ko jàngal alxuraan mooy Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, ba mu mokkal ko, tari ko, jàng yeneen xam-xam yi. Bokk na ci keneen ku ko jàngal mooy Sëriñ Modou Dem, ma nga xam ni moom lañ doon woowee naan mooy alimu Soudan. Sëñ Abdou Khadir nekkoon ci jaamu yàllaam, wéy ci ndigalu kilifaam, waaye tamit nekkoon ku fonk liggéey, nga xam ni amoon na ay tool ak daara ci Gédé ak Bustaan ak Baxdaad, ba tax na ñu bëri daan ko woowee naan ko borom Baxdaad. Ñeneen ñi sax dañ ko daan woowee naan ko Sëriñ Jiili. Moom sëñ Abdou Khadir nag, njabootam moom sëñ Abdou Khadir di Sëriñ Bachiru Abdou Khadir moo nekk léegi porte-parole murit yi, di wëy liggéey ci ginnaaw Sëriñ Muntaxa Bachiru Mbàkke.
Oustaz Modou Fall ak waxtaan wu am solo bi muy def jagleel ko sëriñ bi ak mag ñi. Ba tey mi ngi ci chapitre Sëriñ Touba ak tubaab bi, ñu seetaan.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu santee Yàlla sunu boroom, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndokkeel réew mi yépp nag ci weeru sell wi ñu nekk, ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala màggal gi nuy waaj muy màggal 2023, incha Allahu rabbi, yemook la 4 septembre, incha Allahu rabbi. Ñaan borom bi subhanahu wa taala mboolem ku bëgg a dem, Yàlla jàpp ndalal la ay xéewal yoo fa yóbbu, waaye mboolem itam ñi nga xam ni sori nanu fa nu nekk it ñu màggal fa, ndax Cheikhul Xadim moo ni woon koo xam ne bis bi sa mbég sama mbég la, bu dellu see na nga àndandoo ñun ñëpp ñu ànd sant borom bi subhanahu wa taala. Ndax nag la in shakartum la azidannakum, Yàlla wax ci Alquran ne su ngeen santee ma dolli. Cheikhul Xadim sant Yàlla ci xéewal yi ko Yàlla defal, Yàlla di ko gën a dotti ay xéewal. Mooy at mu nekk màggal mi nga màggal bi nga dëkkmal mooy dàq màggal mi nga weesu. Loolu nag bu mu la yéem, Yàllaa ni ku sant ma dolli la. Sëriñ Tuubaa ni ñëw leen ñu àndandoo sant borom bi ngir mu dolli suñuy xéewal. Ndokkeel Sëriñ Muntaxa bu baax, ñaanal ko ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim, ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla sàmm leen te aar leen ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, démb nag maa ngi toll woon ak yéen ci diggante Cheikhul Xadim ak tubaab bi. Message bu am solo bi nga xam ni Sëriñ Tuubaa daf ko bind bàyyi ko fi ngir ñii ñëw ci gannaawam xam ni Cheikhul Xadim day message bii la waxoon ak tubaab yi. Lan la leen waxoon? Inni uqaatibu nasaara turran. Te xam ngeen ni inni li muy firi ci arab, boo ko doon firi da ngay jël sa baaraam joxoñ sa dënn. Inni man Ahmadou Bamba uxaatibu nasaara, maa ngi wax ak tubaab yi de, turran ñoom ñëpp. Message bi pour mboolem kuy tubaab la. Tubaab yi fekke woon sama jamono, tubaab yi ñëwaat après Serigne Touba, ci message bi lañ bokk. Ndax damay bañ ñu dem France ñu jox leen faux archive, ñu liir ko jàpp ni dañ maa notoon. Déedéet, man Serigne Touba damay leeral sama kanam, leeral sama gannaaw. Xasiida bi looloo ko waral. Waaye ci biir xasiida bi ci ngay xamee ni Cheikhul Khadim ragalul woon. Waaye nag Yàlla nee na nitu Yàlla yi duñu ragal. Ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna. Sunu borom nee na ñi ma méng samay mbir muy nitu Yàlla yi duñu tiit, duñu raf. Moo tax képp ku la incarné ni moom nitu Yàlla la, nga gis ni bis mas naa ñëw mu tiit, nitu Yàlla am des na. Waaye nitu Yàlla piir du tiit. Moo tax Sëñ Tuubaa ni wala udaahinu, waaw, wala udaahinu zawit tanassuri, du ma négocier mukk ak tubaab bi. Pour lan? Lu naqari Yàlla, man Ahmadul Xadim ma négocier ko, du am ci àddina. Inchaa man yamunnu bit tabassuri, ndem mi ngi sopp Yàlla mi nga xam ni ku am gis-gis moo la ko jox, ndem mi ngi sopp Yàlla mi nga xam ni ku am kàttan moo la ko jox. Man Ahmadul Xadim du ma mës a négocier lu neexul Yàlla. Waaye mu teg ca ni moom Cheikhul Xadim ci biir xasiida bi ci ngay xam ni Sëñ Tuubaa bëggul ku dul Yàlla. Wax ni subhaanahu, maa ngi tudd sellug Yàlla, moom mi nga xam ni moom rek moo sell. Rabban, moom Yàlla mooy sama boroom. Ku ñu la wax ni la Sëriñ Tuubaa yaakaar na ko ku dul Yàlla, dañ lay nax. Ku ñu la wax ni la Sëriñ Tuubaa wóolu na ko ku dul Yàlla, dañ lay nax. Sama mbir yépp ci Yàlla laa ko wéer. Moo tax mu ne ilayhi altaji. Waaw, subhaanahu rabban ilayhi altaji. Sëriñ Tuubaa nee na su ma demee bay wéeru, damay wéeru ci ki dul daanu te mooy Yàlla. Koo wéeru ci moom ku dul Yàlla, bu la mbasee nga daanu. Koo fi àndal ku dul Yàlla, bu la bàyyee nga yëg ko. Moo tax Sëñ Tuubaa ni aw ma xarit. Bi ma demee bay wut wéeruwaay, damaa jël Yàlla def ko sama wéeruwaay. Mu ne akrim bihi, waay waay kawtee fu teraanga, màggal leen Yàlla. Allahu akbar. Rabban, boroom la moom sunu boroom. Waaye yaquudu maa yuridu minal muna, nee na lépp looy mébét te bëgg ko, ki la ko mën a jox kenn la te mooy Yàlla. Li man minal xalqi yuridu, Yàlla mooy seet ci mbindee fii ku nekk la nga tollool, la nga moom, la gën ca yow. Cheikhul Xadim nee na mu jox la ko. Kon gëm leen Yàlla. Su ngeen dee wéeru, ngeen wéeru ci Yàlla. Su ngeen dee ragal, ngeen ragal Yàlla. Su ngeen dee bëgg it, ngeen bëgg Yàlla. Ndax nee na koo mën a yaakaar, Yàlla la yaakaar. Bi ma xamee ni nag yaakaar gu mujj gi Yàlla la, man Serigne Touba ilayhi altaji, ma jël sama wéeruwaay wéer ko ci Yàlla. Sama dund gépp Yàlla la. Bi may daj ay coono, Yàlla la. Bi may sonn, Yàlla la. Sama lépp. Serigne Touba nee na boo ma xoolee biir ak bitti, doo gis ci man lu dul Yàlla. Sama dund man Ahmadul Xadim ci ñaar laa ko séddale. Boo demee ci xasiidaam boobu mu naan muy wax ni at mi 12 weer la. 6 mois yi sama liggéey ci 6 mois yu njëkk yi mooy toog rek di julli ci yonent bi. Yeneen 6 mois yu mujj yi ma ciy way yonent bi. Kon kii amul jot. 6 mois tagg yonent bi, 6 mois julli ci yonent bi, di ko way, di ko di julli ci moom. Kon mbokk yi, xam ngeen ni kii dundam gépp Yàlla la ko jox. Subaak jàmm, incha Allahu rabbi, danaa ñëw ak yéen ñu continuer téere bi di ko waxtaane, ndax mbindum Serigne Touba dañ koo war di firi ndax nit ñi di ci jariñu. Ba subaak jàmm, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Oustaz Modou Fall, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal leen yéen tamit mbokk yi ci ànd bi ngeen ànd ak programme yu Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti, Mbégte Safar, Oustaz Pape Hann ak Serigne Gana Messere. Télévision Futurs Médias nii lay ànd ak yéen ba 18 safar, di 4 fan ci weeru sattumbar, yemoo ko bésub altine. Programme bi di ngeen ko mën a dund ak ñun fii ak màggal ga. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, dig leen daje ëllëg incha Allah.
Rolli pastami ak Farima, Sénégal fii lañu ko defaree.
Ak NMA Sanders ñu jëfee ndigal ci la ñu moom.
Jim UEMOA mooy ànd ak yéen di leen gunge ci màggal bi yépp.
Baobab Micro.